Alors li yéen kay xëyee tey, ah, diggante 10 ak 15% rek fa laa ne instant nii.
Moo tax sa xel mi dem.
Moo tax xel bi dem.
Waaw, dellusil.
Ñëwaat naa Cheikh, ñu yéene kay, ñu yéene doore ko ak yéene kay groupe Futurs Médias di L'Observateur.
Aywa, ñu door ko ak L'Observateur. L'Observateur xëy na fësal nataalu ki nga xam ne rek moom moo di Amadou Macky Sall. Le dossier Woodrose donc dans une phase décisive. Cheikh Tidiane, il n'est pas sérieux. Plusieurs mois de suspense yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci mbir moomee, collège bu juge d'instruction bu pôle judiciaire financier daal nay lancé ab audition jëm ci li nga xam ne rek moom moo di fond bi. Dieynaba Seydou Ba jàppal ne Ndeye Seynabou Ndiaye ak itam Abdou Karim Mbacké, ñoom nag daañu leen déglu bu baax a baax ci mbir moomee. App nañ ko 18 jàpp 19 ci weeru novembre bi nga xam ne nag moom la ñu nekk, mu doon étape bu am solo jëm ci li nga xam ne nag moom moo di wàllu yoon ci ki nga xam ne moom moo di Amadou Sall, doom ci ki nga xam ne nag moom moo fi nekkoon njiit bu réew, moom président Macky Sall. Ginnaaw wàllug yoon ci réew mi, ñu dem ca biti réew itam waxtaanee leneen mu ñeel minute audition yi nga xam ne nag ñeel na Madiambal Diagne, ñëwaatam fii ci réew bu Sénégal am déet. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo koy layool jàpp nañ ne loolee nag amul fenn ci foo xamante ni fa la ñu ca mën a sukkandiku. Avocat général bi itam mi ngi wax rek ne lépp lu soxal wàllu caractère politique ak itam dossier wi nga xam ne daal dañ koy ubbi jëm ci voie à l'extradition bu ki nga xam ne moom moo di journaliste bi ak itam homme d'affaires bi. Moom homme d'affaires boobee di Madiambal Diagne nee na nag loolee teguñu ko fenn ci lu tënku ci loo xamante ni nag wàllug yoon la. Ousmane Sonko moom moo rek bëgg a liquider ñenn ci ay adversaire politique am, mais Madiambal nee na nag du ko mooy prox ndoll woo xamante ni dina ci bokk. Wàllug yoon ba tey, citation directe moom El Hadj Diouf ak itam Valérie daañu rek daal di taxaw ca tribunal bu Ndakaaru ni ki tey jile, mu ñeel loo xamante ni daal nay soxal seen ab diggante coalition Api Kabas Garandi. Mu mel ni interview exclusif boo xamante ni suñu ay naataango séq nañ ko ak Fernando, moom itam daal nay waxtaanee lu soxal présidentielle Bissau guinéenne yi nga xam ne ñu ngi ci Dieynaba Seydou Ba. Ñu dem xool beneen yéenekaay mu di Enquête, rapport ARCOP université Matam ak itam Tamba. Mel nag yenn ci ay lënt-lënt yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci lu toll ci 200 milliards ci li nga xam ne nag moom moo di sunu ay koppar. Loolee rek ab entreprise malienne lañ ne nag mi ngi ci biir loolee la ñu rek daal di dëkk. Ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Le Quotidien, délibération ak itam li nga xam ne moom moo soxal mbirub Madiambal Diagne. Daañu xam mbir moom mais ana fan lay mujj 25 ci weeru novembre wi nga xam ne nag moom la ñu nekk. Moom Madiambal Diagne di fondateur bu groupe Avenir Communication daal day yëkkati ay kaddu joxoñ baaraam ak tuuma ki nga xam ne nag moom moo di Elimane jëwriñ ji di Ousmane Sonko. Le Soleil national di kat ci juróom-ñetteel bi salon international yu mine, président prône l'humain au cœur donc des mines, moom président Bassirou Diomaye Faye ak lenn ci loo xamante ni ñeel na ak bëgg-bëggam. Page 12 jàpp 14 bu Le Soleil national moo ci dikkaat. Libération dikkaat ci lu soxal wàllug acquisition d'équipements techniques pour les universités publiques fii ci réew bu Sénégal. Mbuxum bu ñu ci nemmeeku, un marché gré à gré de 17,40 milliards de francs CFA ak itam yenn ci ay soupçon yoo xamante ni tënku na ci ay surfacturation ak yeneen xeetoo. Moom Ahmed Ndoye daal dañ koy takkal bracelet électronique, mu fekk njabootam ga nekk ca Sébikotane. Mu mel ni nag wàllug yoon ak yoonal ni ki démb itam la daal di tranché ci mbir moomee. Ci yooyu jamono itam moom Badara Gadiaga mu ngi rek daal di déposé li nga xam ne nag moom moo di ak bàyyi nëgëndiku, moom itam bu ko defee mu ñibbi ci ak njabootam ginnaaw ay weer yoo xamante ni daal dina koy def ci kaso bi. Moom chroniqueur bu jàkkaarloo wile enquête boo xamante ni daal nañ koy amal ci wàllu polygamie fii ci réew bu Sénégal, maanaam góor yi nga xam ne dañuy faral di am ñaari jabar. Jàppal ne Kaffrine ak Kédougou jamono yi nag soobu nañu ci mbir mi bu baax a baax. Diwaan bu Sikicoor ak itam Ndakaaru, ñoom nag bokk nañu ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a néewle yi seen i góor di takk li nga xam ne nag moom moo di ñaari jabar. Ñi nga xam ne itam dañ leen di takkal wujju, seen i ay at toll na ci 45 at jàpp 49 at. Loolee mu doon aw enquête woo xamante ni daal nañ koy amal, mënees nañ ko lire ci Libération. Ginnaaw Libération, ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Tribune. Tribune dikkaat na ci contrat wu contre taxe yi nga xam ne daal nañ koy nemmeeku. Loolee ñu daal di ci Tënk lu toll ci 20% ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di parieurs yi. Ñoom nag ci seen bopp ñu ngi naqarlu bu baax a baax lu ni mel. Jamono yi nag ñu ngi amal aw antenne boo xamante ni daañu ko def ngir samp li nga xam ne nag moom moo di seen collectif, ndax nee nañu réew mi liñ ci am bariwul. Taxe yi nga xam ne dañ koy téq ci li nga xam ne nag moom la ñuy faral di gagné, nee nañu jaaduwul, amul fenn foo xamante ni fa luñ ko rek mën a sukkandiku, ndax itam réew bu Sénégal métti na métti goo xamante ni dund gi dafa rek daal di cher. Ma jambal ma nga ca wet ga, moom Mansour Faye itam naka noonu. Xam nga ne am lante bi mu am lante ak wàllu yoon jëm ci mbirub fonds Covid 19 ak itam CENTIF, rapport bi nga xam ne nag moom lañ ko ci tuddoon, ñenn ci ay importateur wala bokk ay commerçant am nañu non-lieu ni ki barki démb yemook li nga xam ne nag moom moo di altine. Moom Mansour Faye di goro ci ki fi nekkoon njiit bu réew, président Macky Sall, moom itam ñu ngi xaar ana fan la wànne di mujj ki gëtëm ci wàllug yoon. Walf Quotidien dikkaat bu baax a baax ci déguerpissement yi nga xam ne moom la ñuy nemmeeku fii ci réew bu Sénégal. Daanaka bëri na ci ay mbedd yoo xamante ni daal nañ koy dégager. Moom Bamba Cissé daal di rek amal lu ni mel, jëru ji nga xam ne moom la ñu dénk wàllug biir réew ak itam crise bi nga xam ne moom moo am ci BTP bi, taxation yi ak leneen ci loo xamante ni bokk na ci dogal yoo xamante ni gouvernement bi jël na ko. Bëri na foo xamante ni nag moo ngay bokk di boy saaxal de partout. Loolee yéen kaay bi moom la rek daal di xëy daal di jukki. Page 3 moom moo ko xaatim. Arbitrage ginnaaw itam retraite bi nga xam ne daal dina koy amal, mu mel ni nag moom Maguette Ndiaye daal dinay naqar lu bëri ginnaaw 39 at yoo xamante ni nag daal dina koy am. Waxtaane na lu soxal wàllu kaaf, yenn ci ay dogal yoo xamante ni dañu koy jël, mu jàpp ne nag dogal yooyee amul fenn foo xamante ni fa lañ sukkandiku ngi rek daal di koy jël, amul yoon wu leen ko may. Kaddu la bi yëkkati moom Maguette Ndiaye. Ñu dem xool Les Échos. Les Échos dikkaat bu baax a baax ci passation bu marché jëm ci gestion atum 2023. Ageroute, des manquements graves yoo xamante ni moom la ñu nemmeeku ci wàllu gestion bi, lu toll ci 653,8 milliards yoo xamante ni moom la ñu ci rek daal di joxoñ baaraamu tuuma. Ñu waxtaanee mbirum Madiambal Diagne, avocat yi nga xam ne nag ñoom ñoo koy layal boobu ak léegi, ak expertise médicale boo xamante ni nag moom la ñuy sàkku ci soxnaam si nga xam ne moom la ñu làq jant bi te jamono yi nag mënee su faa ne ndax yaramam boo xamante ni nag dafa sutante sutante bu graaw boo xamante ni mënu faa nekk. Waaye jàppal ne juge bi da ko rek daal di bañ a lu ni mel. Madiambal ak ñi koy layool bokk nañu ci ñi nga xam ne nag ñu ngi naqarlu bu baax a baax loolee risque de procès inéquitable boo xamante ni ku moyul mënees nañu caa jëm. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne ñoom ñooy layool Madiambal Diagne ak itam njabootam. Division cybercriminalité, Babacar Fall bu RFM daal dinay kalaame fa mbax ne doone benn ki nga xam ne moom moo di Serigne Saliou Gueye wi nga xam ne nag moom moo jiite Yoor Yoor, moom way taskatu xibaar bile. Pavillon spécial, xalif général bu Médina Gounass daal dinay yónni ab délégation bu am solo boo xamante ni nag seet nañu ki nga xam ne nag moom moo di maire bu Agnam, Farba Ngom. Naka noonu itam ñu ngi koy wax ne ñu ngi wéy ci ginnaawam di ko jàppale, waaye boog di ko ñaanal bu baax a baax, bu ko defee nag jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk mu daal di ci génn. Page 2 moom moo dikkaat ci mbir moomee. Laas itam dikkaat na ci ñi nga xam ne nag ñoom la ñuy woowee vigile yi. Bëri na ci loo xamante ni samba boy yi bu ñu ñëwee dañ leen di jéng ba noppi itam dugg ci makkaan wala bokk entreprise bi nga xam ne nag fa la ñu nekk, daal di fay sàcc lenn ci loo xamante ni moom moo leen tax a dugg foofee. La ko waral bokk na nag ci ñàkkum jumtuwaay yi nga xam ne nag moom la ñuy faral di yor mën a défendre seen bopp bu baax a baax. Laas ci la dikkaat, mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 7. Jeene ba Seydou Ba, ñu xool li nga xam ne nag moom moo di Source A ak mbirum chroniqueur wile di Ahmed Ndoye wi nga xam ne nag jamono yi daal nañ koy takkal bracelet électronique. Mu mel ne nag yoon ni ki démb la jël boobule dogal. Le magistrat instructeur n'a pas suivi le maître des poursuites. Loole benn ponk la woo xamante ni nag moom la ñu rek daal di jukki ci yéen kaay wile di Source A. Ginnaaw Source A, ñu dem xool li nga xam ne nag moom moo di Sud Quotidien ak itam prolongation bu mission bu FMI fii ci réew bu Sénégal, dette bi ak itam subvention yi nag daal nañ koy taaj, waxtaanee ko bu baax a baax. Jeene ba Seydou Ba, loolee nekkoon ci xoluk li nga xam ne nag moom moo di négociation yi. Ñu dem xool li nga xam ne moom moo di Record, foofee la ñu koy jeexalee ak itam match xarito wi nga xam ne nag dina dox suñu diggante ak réew bu Brésil. Ana yan gaynde ñoom ñooy bokk ci boobule Match xarito mu mel ni ëllëg incha Allah daañu ko xam. Xam ngeen ne Pape Bouna day jano ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Bu ko defee mu daal di fësal li nga xam ne nag moom moo di liste bi ni ki ëllëg incha Allah lay doon, yemook alxemes bu 10 heures jotee. Ñu waxtaanee wàllug làmb ak itam blessure yi nga xam ne dañ koy faral di nemmeeku avant combat bi nga xam ne dina ñeel ñaari mbër yi. Bëri na ci ay mbër yoo xamante ni avant combat dañuy amal ay déclaration ne yenn ci seen ay cër day mitti wala boog dañ faa am ay gaañu gaañu. Jàppal ne CNG daal na ci jël ay mesures yu taratar yoo xamante ni amaana ku ko daal di yëgleeti sa poof sa poche mbala boog sa gafaga du ko fekkee. Ñaareelu pàcc wi ñu doon baaxee mbokku téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, ma jox leen dig daje ci kanam tuuti, benn waxtu bu jotee dinaa fi teew jukki leen xibaar yi ci kàllaamay Kocc. Lu mooy loolee des leen di wéy ak suñu ay programme. Jërë ba Seydou Ba ci plateau bi nga wéyal jotaay wi.
Merci beaucoup Cheikh. Da nga wax léegi ci CNG bi prend jël ay mesures ci.